Gis nga ba mu demee del sewaatu, xam ne fa jigaan jaar lay jaar rek, mooy itam di du baax. Te ñun ñëpp fii lañ nekk kat. Kenn ku ne damay wax ne toujours ne nit day bàyyi xel ne gis nga bu sukkaraat ñëwee, yërmande fay nekk de, waaye doo ko bokk ak kenn. La ngay yëg noonu sa bopp, amul sëñ bu ko mën a teggi, ndax dana ci jaar moom ci boppam, mënu ko teggi di. Bën na jooy yoo xam ne borom boppam lay jooyal, waaye jooyalu la de, ndax fi nga jaar dana fa jaar. Am lu werante. Suñ lay roof ci biir bàmmeel, amul kenn kuy dugg na naa fa des ak moom, yow kenn képp. Yërmande fay na rek, waaye doo ko bokk ak kenn. Gis nga bu la Yàllay laaj, du xooy kenn na ko ñëwal teew, daf lay laaj yow kenn képp, ndax ni mu lay laajee laa laajee ka nga yaakaar noonu la koy laajee mooy itam di. Li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yàlla nee na kenn ku ne am nga problème bu la dee yawmal qiyaam pour lijjanti problème keneen, ndax li la Yàlla bindee dana la ko laaj ba mu jeex ak loo ca def. Te kat bañ lay dugal dafay malaaka yi ñëw, man rabbuka laa njëkk a wax, kan mooy sa borom? Man rabbuka du la jàngale kan mooy sa borom, kan mooy sa diin, lan mooy sa diina, kan mooy sa yonent, lan mooy sa téere. Waaye lii duñ ko xam ne ba dañu dugg ci bàmmeel. Ah, dañu ko laaj di kuy sa borom. Kon nañ lijjanti suñu borom.